Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa xabibina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu alayka ya rasulallah. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñu fas yéene waxtaane lu am solo, mooy umra. Xam ngeen ne dañuy wax aj, waaye di wax umra. Umra nag dëgg-dëgg mooy az ziyaara. Aj Makka farata la ci nit ki bu ko mënee benn yoon ci dundam. Umra nag sunna la ci nit ki ba tey mu def ko. Bari na ay njariñ lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diggante umra ak umra dana kafaara li dox seen diggante ci bakkaar. Kon umra bokk na ci liy dindi bakkaari nit ki. Bokk na ci njariñu umra it, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne dee leen boole di aj ak umra, ndax ñoom ñaar dañuy dàq ak ñàkk ak i bakkaar, comme ni nga xamante ni kiir mooy loolu ñuy bombe weñ yi, da koy dindee taq-taq yi nekk ci weñ. Kon day dindi ay bakkaar. Umra day fóot nit ki ci ay bakkaar, setal ko wicc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey waxaat ni ci umra, ci ay njariñam, ne umra ci weeru koor moog nga aj Màkka ànd ak man ñooyam. Kon umra baax na lool ci weeru koor, baax na it nag ci weer yëpp, lu baax la. Umra mooy ziyaare, nit ki moo koy def dem ziyaare ji, loolu lay tekk ci luxa. Sunna la, moo gën a yomb nag ak gën a jàppandi, ndax umra bu la neexee, waxuma la benn bis, waaye ay waxtu yu néew a néew rek mën nga ko cee def. Bu la neexee boo jullee suba ba noppi tàmbali ko, boo farloo incha allahu balaa jant be fenk da nga noppi, mooy mënees na ko def ci ñaari waxtu. Umra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Yéen a ngi fàttaliku bi ñu jàngale siira Qurratul Absar, waxoon nañ leen ne leen wa xajja xajjatayni summa al farda wa atamara al arbaa qaalu ayda wa qaala malikun salaasan i'tamar wa xajja mufridan fa xaqiqi alxabar wa kulluhunna kunna fi zil qa'da ala allazi saxaxahu man adda. Loolu dañ ciy dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam umra na ñeenti yoon. Mu yokk ci lu am solo ne umra yonent bi yëpp bu ci bokkut ak bi ànd ak xajjatul wadaa rek ci weeru zil qa'da ci la ko defee woon. Zil qa'da, zul xijja mooy kori, weeru ci sës mooy zil qa'da, shawwal mooy kori wi ci topp, diggi wi ci topp boog rek mooy zil qa'da, bi ci toppaat mooy tabaski. Kon weeru zil qa'da mooy wi topp ci kori, dox digganteem ak tabaski, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam umra ñetti umra yi umra yëpp. Yonent bi nag umra na ñeenti yoon. Umra goo xam ne umratul xudaybiya la, incha allah buñ jàngalee xaswatul xudaybiya danañ ko leeral ci atum juróom-benneel ci gàddaay gi. Umra googu yàlla sottalu ko woon, dañ koo tere woon ngir ay jafe-jafe yu amoon. Te xam ngeen ne umra bokk na ci, dañ leen ko jàngal ci usul ne bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne boo ko tàmbalee da nga ko war a àggale. Wa nafla laysa bi shuruu yajibu fi gayri ma nadamahu muqarribu qif wastami masailan qad xakamu bi annaha bil ibtidaai talzamu salaatuna wa xajjuna wa sawmuna wa umratun lana kaza i'tikaafuna tawaafuna maa tibaamil muqtadi fa yajibu itmaam bi. Yooyu yëpp mu lim ne ku ko tàmbale da nga ko war a àggale. Julli boo ko tàmbalee force da nga ko war a àggale. Umra bi bokk na ci, boo ko tàmbale woon yàlla dogalu ko ci yow nga ñëw ngant lu rëy rëy am ba tax mënoo umra, force jàqamal ne da nga ko war a àggale force. Bul ne rek dama ko tàmbali sunna la moo tax ma moo tax dama koy bàyyi. Yonente bi bi mu ñëwee umraam boobu mu njëkk def umratul Xudaybiya ci atum juróom-benneel ci gàddaay gi, ñu tere woon ko noonu tere ko mu dugg fi, jafe-jafe yi bari woon lool. Dafa def rek atteem taxallul bàyyi, ndax ñu tere ko mënta dugg. Waaye bi mu amaatee occasion rek ci at mi ci topp ñëwaat na umra si, loolu lañ tudde woon umratul qada. Ginnaaw bi it umra woon na geneen umra guñ tudde umratul Ji'irraana ci atum juróom-ñetteel mi. Kon atum juróom-benneel ci gàddaay gi, juróom-ñaareel, juróom-ñetteel, ñetti at yëpp bu ci nekk umra na, waaye umra gu ci nekk weeru Zul Qa'da la ko def. Am na geneen umra gum defaat mooy gi àndoon ak xajjatul wadaa ci at mi mujj nga xamante ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke woon. Umra nuñ koy defee bari na lum niróoleeg aj. Armal comme ni ñuy armal rek ci aj gi, sarti aj ni ngay armale yëpp noonu nga koy defee. Da ngay summeeku Doo sol luñ ñaw bu dee góor nga, comme lambaay, comme noonu ñu ko baaxoo defee. Boo xasee am ni ngay armale ci miiqa yi benn la. Bu fekkee Medina nga jóge, Zul Xulayfa, ñu koy wax biiru Ali, yeneen yi ci des yëpp ku ci nekk miiqa mi nga war na jaare rek noonu nga koy duggee. Mooy doo dugg mukk nag Makka ca armaloo, comme ni nga xam ne kenn du ko def ci aj. Di leen leeral ne dugg Makka ca aj armaloo ci aj wala umra bokk na ci li nga xam ne ci xas ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko jagoo. Keneen ku mën a doon boo fi ñëwee, bul rek damaa ñëw Makka ngir ziar, mooy bu dee ko fi dëkkut nga tax may wax. Kooku bu ñëwee war naa armal, bu dee jamonoy aj la mu aj bu ko mënee, bu fekkee mënta ajit mu armal umra. Loolu bokk na ci xasaay.